Li wolof di wax nee na ku wol mburu, wolof nee na ku wol mburu tudd dëkk. Waaw, wolof a ko wax, nee na ku wol mburu tudd dëkk. Kaddu yi fi jib kaddu pas-pas la. Tabarkalla mënul ñàkk jib. Ndax itam daje yu mel nii ku xam li ko lal, xam ndigal yi ko waral, bu ñu ko doon defe ca doj wa ca Makka sax nga war ca dem. Waaw, te it xàmme lu am solo la. Te Sëriñ Abdou li mu wax tabarkalla tabarkalla, xam li xew moo tax mu wax ko. Waaw, te it dafa am koo xam ni ci réew bu ko ñépp nangulee réew ma naat. Waaw, te Sëriñ Babacar Sy moo joxe ndigal ci lii, bu ko ñépp nangulee réew mi naat. Waaw, bu nangu gi desee coono di bare. Waaw, loolu rekk la. Mu mel na xàmme nag yombul, wante itam boo xàmmewul ki xàmme lu mu wax rekk jaar ca. Te Cheikh El Hadj Malick ku xàmme la ci wàllu tariqa Cheikh, ba moo taxoon mu dénk li ci mag ñi wax bare na lool. Waaw, ba Maodo waxee ba noppi li ci mag ñi wax bare na lool. Ndax mas na dégg ci làmmiñu sunu waajur bu baax di borom leer di El Hadj Mansour Sy, Alhaji Ousmane Kan bu Kawlax a ngi toog, mu ni ma Cheikh, ma ni ko mu ni ma mënuma la bañ ndax ñetti yëf. Waaw, mu ni ma mës nga dégg ni jëw naa la? Mu ni ko déedéet, kenn mësuma ko wax. Mu ni ma bu jëkk bi moo di danga di sama doomu sëriñ. Waaw, ndax sëriñ Babacar Sy moo di sama sëriñ. Waaw, Cheikh El Hadj Malick moo nu boole ak moom. Bi ko ñaareel wëllëre Cheikh El Hadj Malick ak bu Alaaji Abdou Kan amul limite. Waaw, bi ko ñetteel moo di bi nu la fi jureeg léegi mësunu fàttaliku foo bëggee ci sa bopp lu dul fayda. Waaw, maa ko dégg ci làmmiñam de. Ma xam ni kon nag du seede daraja, wante seede encouragement la. Waaw, dafay am seede encouragement, dara nekku ca. Waaw, bu ñu dee woyal ki ci waar bëgg mu gën bay moo tax. Waaw, noonu rek la toll.
Bu ñu dee woy woyal ki ci waar, bëgg mu gën a bay rek la. Waaw, maa ngi leen koy nettali ca géeréw ni leen mas naa dégg ci làmmiñu Cheikh El Hadj Ibrahim Niass, mu ne ma sëriñ bi barke dañu koy tudd wante amul, ndax coonoo koy sàmm. Ah, kon nag barke amul, comme coonoo koy sàmm kay. Ah, mu mel na kon nag Sëriñ Abdul Aziz wax na leen li mu leen wax, ndax itam Sëriñ Babacar Sy moo ko ni woon demal ca Cheikh nga laaj ko xeeti ijaazaat yi ci tariqa turandoom, mu tànn ci bi ko gënal, nga bind ko indi ma signé ko nga jox ko ko. Waaw, loolu wëllëre ëpp ko. Boo gisee Sëriñ Alioune Guèye rëyoon ci Maodo, rëy ci Sëriñ Babacar, Maodo dafa xëy ni ko demal ci Sëriñ Babacar mu wax la ijaazaat yi naka la ko bëggee, nga bind ko indi ko ma signé ko. Waaw, Sëriñ Alioune Guèye ko bind yépp mi ngeeg man. Waaw, pour wax la ni bu ñuy wéyal ka ca waar wa mu tiitaru taxul, wante mu gën a bay moo tax. Waaw, te it moom Serigne Abdou xam na lu xew, ndax góor gi daf nu daan yedd di wax ni seen maam lu nekk defal naa ko ko. Waaw, wëral naa ko réew mi ba mu daj, maa ko daan wax ñi jub di ko wax ñi jubati, xam na ko ci baatin, ma wax ko ko ci zahir. Mu mel ni yooyu lu am solo la. Waaw, ba tax na kon nag noonu mu ko waxe yi ci aju tabarkalla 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 tabarkalla, te waxu leen ko te dina leen ko waxi bés, moo lay won ni rekk daje bi kenn tegu ko ci fuyu faya. Waaw, waaw, ndax itam bokk na ci béggu njaboot toog ak sa kilifa, te daan naa ko def ak Serigne Babacar, xew-xew am mu ne xew-xew bi bu àggee barab sàngam nu nuy def, ma ni ko nu jaay sunu bakkan, billahi wal kitaab. Ma ni ko ndax kat bari na koy topp yow mii te dafa jaayoon bakkanam. Mbirit daan na jub si, mu ni mbir mii day nii mu jub see, buñ ci defee safaan nangam nangam, bu ko defee su ma demee ci guddi ma ubbi sama armoire, ubbi sama serviette, kayit gu ma bañ nit gis ko danaa ko lakk, ndax xam naa ni su ñëwee te safaan am rek naa jaay sama bakkan. Waaw, kayit gu ma am rek naa ko lakk. Waaw, bu ma fi jógee it nu ma bëgg ñu doxale ko sama gannaaw danaa ko bind bàyyi fa. Waaw, ba tax na am na loo xam ni ku ci nekk mais nekkuloo ci caaxaan. Waaw, am na loo xam ni ku ci nekk nekkuloo ci caaxaan. Ah, diggante yonent bi, alxulafaul arba, wàcc ba ci Sayid Cheikh Ahmed Tijani, Cheikh El Hadj Omar di la déglu, Cheikh El Hadj Malick, Serigne Babacar fi nekk yar la, Ci diggante nuurul mutalsam nasiril xaq bil xaq, nga defe ni ci caaxaan nga nekk, nekkuloo ci caaxaan. Waaw, loolu moo mën a nekk. Waaw, loolu moo mën a nekk. Ba tax na kon di ci bàyyi xel baax na. Moo tax mu wax leen ko li mu leen wax, dafa leen ci mosal, dana leen wax leneen tabarkalla bu jotee te dikk. Waaw, mu mel ni kon nag fa tabarakallahu daje yu mel ni ëpp naa xeeb. Bu nu ko defoon rek kenn ku ne ñaanal sa moroom fatiha doy na, ndax itamit yiw Yàllaa ko amee, moo ko séddale. Waaw, ku nekk nag sañ na fóot xolam ñaan boroomam, bàyyi ko nag mu seet na mu laa sàmme, na moo séddale yëfam, lu la ci jik na mu ko defe, lu ci nar a diis na naka la ko woyofale, na mu gëne mu defalale ko noonu. Comme am na ci yow yu wóolute ba bind la, yaakaar ni doo yàq nguuram, yow it amal ci moom wóolute, ñaan ko te xam ni du yàq sa dund. Mu jeex takk. Ñaari wóolute la rek. Waaw, bii moom am na ba noppi. Waaw, ma nga daan def buy sañ ci kër ni di wóoluwuma ko ci sama kër, naxanteeg moom ba mu ñibbi, ndax dafay bañ mu yàq kër ga. Yàlla bu la wóoloo ba bind la, def la ci nguuram, am na lu la war yow itam. Waaw, mooy nga wóolu ko, bàyyi ko ak sa bopp. Waaw, loolu rek mooy li am solo fa tabarakallahu. Ah, bu dee wàllu wér ak ndigal, tabarkalla xalaatuñu ko. Waaw, bu dee wàllu wér rek ak ndigal xalaatuñu ko. Waaw, ca yonent ba ba tey laa wax, xalaatuñu ko. Waaw, li nuy xalaat kay mooy bëccëg bu nu toogee fàtte ni njaboot lañu, bëccëg boobu baaxul ci nun. Waaw, wax dëgg Yàlla noonu la toll. Fa tabarakallahu Sëriñ Abdu wax na ko. Ah, rakkam Sëriñ Maxtaar Mbakke wax na ko. Te Alaaji Njaga Caam, yal na Yàlla yokk leeram, nee na kilifa, nee na kilifa kenn du ko ne sama rakk, nee na kilifa du rakku kenn. Waaw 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 ah waaw, nee na kilifa kenn du ko ni sama rakk. Moo tax sañu nu sax wax ni sunu rakk lanu. Waaye nag itam bànneexoo famille, ndax famille bànneexa nga ca, moo tax nuy wax ni sunu rakk yu baax yi, waaye sañu nu ko ndax it sunuy kilifa lañu. Wax dëgg Yàlla. Mu mel ne it mësunu fàttali ko jëm si ci yéen, te du wax nañu Sëriñ Babacar ni ko nu nga jëm ca sa njabooti bopp yi. Waaw, loolu sañu nu ko bañ wax, ndax it ku leen yilif ku dul moom amul. Waaw, bu fekkee muy bés bu ma wéradi sax, maa nga am grippe, maa nga am sedd wala leneen, ma ni ko ah, dox bi de mënuma ko tey, waaye téye ci rek ba ma dem ba dellu si. Loolu pour xam ni lu jiin njaaga, lu jiin njaaga. Waaw, li xew moom la, te it ku ko xamul yàqu-yàqu dugg, ndax mës na nu ko dégg ci Tiwaawan ngeen seede ko, mu ni doom maa leen jur, wante mënu leen fexe ba am barke ci nit ñi te jaarul ci sama loxo, ndax it mësuma mën a am barke ci nit ñi te jaarul ci seen loxo maam Cheikh El Hadj Malick. Waaw, moo tax it nu delloo ko ko tabarkalla. Te it nu ngi koy def ay kilifa di nu wéttali, ay kilifa di nu wéttali, ndax njaboot su dee taalibe dooleem du bare, wante bu ko kilifa dimbalee mu man la mu bëgg. Daje bi président de la république dugal na ci loxoom, te moom waajur la.
Yéen doom ngeen, moom way jur la, yéen doom ngeen. Jaarale na ko ci ay kilifa, kenn ku ne bind na Alaaji Njaase wax ko yéeneem ak la mu def. Mu mel na kon nag loolu ñaan ak cant moo ca war, waaye itam taxawaay it baax na, ndax réew mi nun ñépp a ko bokk tey. Waaw, kenn ku ne sa jom a ngi ci, doxal nga sa diine ci sa daara ba ñu xam ni responsable nga, doxal nga sa politique ci sa parti ba ñu xam ni responsable nga. Loolu am na ñoo xam ni ku ñu yar nga mëne ko. Waaw, ku ñu yar rek nga mëne ko. Waaw, am na koo xam ni lu mu desal rek desal kilifaam. Waaw, am na koo xam ni lu mu dese desal rek ci doxalinam desal kilifaam. Doxul, doxul. Góor dafa nekk góor. Waaw, lu mu war a dox dox ko, lu mu war a wax wax ko, lu mu war a taxaw taxaw ci. Waaw, mu mel ni kon nag loolu cantam jaar ci sunu làmmiñ dugg ci seen nopp. Te it nu ngi fi toog ak ki ko fi toogal te toogal fi diine ji, mu di Haj Malick Ba. Haj Malick Ba surtout tafsir Maba la, Maba Jaxu. Waaw, Cheikh Al Hadj Malick mësul tudd mukk Maba ndax yërëm kook ñëwantu ko. Waaw, almujahidul kabir rek lay wax. Waaw, ndax taalibe bu mënoon a toog ca daaraam naan ataayam, kenn du ko ni sa bët bi suufa ngi ci, bu génnee takku di def jihaatam ba ñu jël ca bakkanam, taalibe bu jara roy la. Waaw, loolu moo tax mu naw ko ba almujahidul kabir rek la daan wax. Waaw, Maodo ku bare kersa la, te it ku bare yërmande la. Waaw, ñi jaay seen bakkan yépp ndax diine def leen a sopp yërëm leen. Waaw, ndax daan na wax ni Cheikh El Hadj Omar ak tafsir Maba ñoomatee def jihaad, lu ma ca naroon a def def nañu ko. Waaw, sama yoon xàll nañu ko ba mu leer, lu ma neex ci diine naa ko ci def. Waaw, loolu ci xàmmeek Yàlla la bokk. Ah, ci xàmmeek Yàlla la bokk. Mu mel ni kon nag tabarkalla sunu jigéen it mi ngi toog na gëni daaw amaanatallah, moom itam di membre ci gouvernement bi. Ah, dañu wax ni jigéen amul, góor amul, ku am jom rekk am. Waaw, jigéen amul, góor amul, ku am jom rekk am. Tabarkalla tabarkalla, nu di ko bàyyi xel. Waaw, ba tax na moom it ndimbal yaag taxawaay ya nu sant ko, nu ñaanal ko Yàlla itam, te delloo ko ci mag ñi tax ñuy sonn, ndax mag ñi demuñu fen, mag ñi demuñu fen. Sëriñ Babacar Sy daf daan wax ni nee na ku leen di tudd wàcceel sa baat, waaw, bala nga leen a tànqal ña ca barsax. Waaw, ña ca barsax nee na ku leen di tudd wàcceel sa baat bala nga leen a tànqal. Waaw, ña ca barsax la wax de. Te it Sëriñ Abdou duma ci jëppi, Pa Malick mi duma ci jëppi, danaa leen wax ni bés bu ma yëgee ni gëm ngeen ni Sëriñ Babacar Sy deena, ma génn ci yéen àdduna ak àllaaxira. Waaw, bés bu ne ma wax leen ko, ndax itam kat koo xam ni boo àddoo tànqal ko, soo defee ni jóg na fi, booba am na lu la dese, am na lu la dese. Waaw, ndax li may def Barki démb dañu war a dem Kaolack. Man yaa ni ma daan tàggoo góor gi day, ma tàggooti ko noonu, wante it ma ñaan ko demu Kaolack bi mu may ma ma sédde ko Cheikh El Hadji Omar, ndax sama ruux yëg na ko, sama xol yëg na ko. Su ma ci joxee ndigal rek ma tudde ko ko, Yàllaate mu d'accord ci ma tudde ko ko, ma tudde ko Cheikh El Hadji Omar, yemale ko nag sama diggante ak moom. Xasida bi ma def ci Cheikh El Hadji Omar ma jël ko def ko ci sama poos. Ba ñu demee ba ca Kaolack may bëgg a tàmbale waxtaan wi, ma dawal yéene ba. Waaw, bi ñuy ñibbi ci Haj Makhtar Babu seede la ci, Ousmane Cissé seede la ci. Ba Malick ni ma man de dama dégg ni yonent bi nee na jullit lu mu gént guddi war na ko nettali. Waaw, ma ni ko dina ko di wax. Mu ni ma dama gént biig Cheikh El Hadj Omar gane si la. Ma ni ko aha. Mu ni ma gisuma kanamam waaye jël nga sama loxo teg ci loxoom. Ma xam ne la ma waxoon Serigne Babacar nangu na ko. Waaw, nangu na ko, amul benn werante. Waaw, nangu na ko, amul benn werante. Mu mel ni kon nag ku réere ni mag ñi lañu am, sa dara du dox. Waaw, sa dara du dox nag. Waaw, bu ko defee mooy tax lu nekk nu delloo leen ko. Yàlla dogal tabarkalla suñu préfet ci Tivaouane ak délégation administrative bi gouverneur àndal ñu ngi toog. Tabarkalla tabarkalla, wëllëre wëllëre wëllëre, Yàlla rekk a xam naka la toll. Yërmande ci wàllu njaboot itam Yàlla rekk a xam na mu toll. Yooyu yépp daje ci jataay bi. Moo tax rekk ku Yàlla xiir ci nga bëggal sa bopp lu baax, waaye boo fas ko fi te teewlu ko. Waaw waaw, booye boo fas ko fi te teewlu ko. Tabarkalla tabarkalla. Ah, Yàlla dogal itam nu ñëw jaari ca tafsir al Hasan, defal ko dog yanu ko daan defal. Tabarkalla, fekk ci famille bi, ndax itam lu nekk ka Yàlla jaarale ci moom liggéey ba it am na cër. Tabarkalla tabarkalla. Mu mel ni loolu boog it mi ngi ci, te it dox na ci. Mu mel ni kilifa yi fi daje te jàppale ñépp tabarkalla, gis nañu leen, xam nañu leen. Tabarkalla, sunu député maire a ngi fi tabarkalla bu Tiwaawan. Xanaa député maire yépp neex na, waaye nu it sunu bos neex na. Wallaay ndeysaan, xam.
Xam naa sunuy jarbaata ngi fi sax, waaye am na ci benn boo xam ni Christian Valentin ndeysaan. Wëllëre bokkul ak bokk dara. Di nga bokk ak nit te du nekk wëllëre, waaye di nga bokk ak nit ba noppi mu nekk sa wëllëre. Wallaay ndeysaan, nëgë ni démb lay waxtaan ak benn kilifa, nuy waxtaane wëllëre, mu ni ma moo rëy. Mu ni ma dafa feeñ ba ci sa benn jarbaat, ni ma anamu léegi? Ma ni ko kan la? Mu ni ma Christian Valentin. Ma ni ko mi ngi fi. Mu ni dama gis bu gàmmu Tiwaawan masaan xew bu njëkk, boobu petit jeune homme la. Wallaay ndeysaan, mu ni ma boobu petit jeune homme la, mais danga ko daan tudd di ko xool. Mu ni ma xam nga yooyu ëpp naa xeeb. Waaw, mu di doomu Ndar nag, ame ji ko doomu Ndar, ni ma yooyu ëpp naa xeeb, waaye wax na dëgg, ëpp naa xeeb. Tabarkalla tabarkalla, lu nekk bu ko Yàlla defee ëpp naa xeeb. Waaw, xëy na nit sax mën na def nga xeeb, waaye bu Yàlla defee ëpp naa xeeb. Waaw, mu mel ni yooyu yëpp nag daje na fi. Fa tabarakallahu, Yàlla dogal itam yooyu cër yëpp bi ngeen ci jot, mu jaarale ko ci sunu wóllëre bu ñuy wax Jean Collin. Mi ngi ma koy wax ni ma anamu moom itam, ma ni ko mi ngi fi ndaxam. Mu ni ma moom sa wóllëre la woon, boobu petit jeune homme la, mi ngi nekkoon ak Mamadou Dia. Ma ni ko waaw kay, waaw, moo tax wóllëre yàgg na. Waaw, Yàlla dogal ci nun nag sunu jikko ni mu mel rekk la mel. Waaw, boo nu dikkee dëgg yaanu moom, boo nu dikkee neen ñàkkunu. Waaw, abadan nag. Ba tax na sunu ñaari wayjur yi ci wàllu diine ak ci wàllu deret di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Dabakh, nu ngi wóolu ni lépp lu nu sédd Serigne Babacar sédd leen ko, barke rekk a cay mujj. Waaw, loolu dañu ko wóolu. Ñoom it am na lu nu xam ci nun. Waaw, ndax dama toog Serigne Abdou mii ni ma sama turandoo daf la soxla, ma ni ko na la wax fu ma ko fekk. Mu daw dellu si ni ma nee na nga wax ko foo nekk. Ma ni ko dellu ca ni ko na ma wax fu ma ko fekk. Muy dellu si indaale ko. Walaay ndeysaan, walaay ndeysaan. Bu ni ma doom dama ñëw rekk ndax waxtaan. Bu ni ma ndax jamonoy toll foo xam ne nag loo wóolu rekk wóolu nanu ko. Waaw, Yàllaa ko dogal, mayuloo ko sa bopp. Waaw, mu ni ma te mas naa dégg ci sa baay Mansour mu ni ku la bëgg jariñoo na la bàyyi ci sa jikko. Waaw, ndax comme sa papa Babacar daf la bàyyi woon ci sa jikko, ku sàkku leneen moo tooñ boppam. Waaw, waaw, Serigne Abdou ngi toog keroog Xalifa Lo mii moo nu doon defaral limonade. Man lu ma leen wax rek wutal ko seede. Waaw, mu mel na kon nag tabarkalla, xam naa ñàkk wóolu mënul nekk. Waaw, ñàkk wóolu mënul nekk. Tabarkalla, wóolu rekk moo mën a nekk.
Wóolu rekk moo mën a nekk. Dañu di xale yu tuuti, xale yu tuuti nekk ci daara ji, lu daara laaj nu def ko. Nuy xale yu tuuti, tubaab yi di waaj a génne réew mi, nu takku lu war ci réew mi nu def ko. Waaw waaw. Moo tax bu nu dee nangu yenn doyadi yi sax, njaboot rekk a tax. Waaw. Ah. Waaw. Ndax itam réew bu ca màbb rekk desee, ku yëngu yaa yàq. Waaw, réew bu ca màbb rekk desee, ku yëngu yaa yàq.